Aljuma, gaawu, dibéer, altine, talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu.
Altine, talaata, àllarba, alxamis, àjjuma, gaaw, dibéer. Mbokk yi, tey la altine, numéro mu njëkk si ayu bés bi jëm seen programme bi la di Yoor Yoor, yemook 19 di 19 ci weeru ñu nekk di weeru septembre atum 2022. Ñu santati Borom bi subhaanahu wa taala gannaaw bam ñu may fekkee ak tal ba ñu mën a dellu si waat di àddu yéeg ne bu baax yéen a ngi teewlu biir réew ak biti réew, di leen ñaanal ndoxteelu ay bés bu neex, waaye kenn du jàmm ak salaam notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu, du wéet beneen ci jotaay lii, waaye laata ma ci dikk ak ñoom, ma jaajëfal ñi fi nekkoon, ñu wuutu leen ci toogu yi, waa équipe Petit Déj ak waa Thiama Show, Thiam Babil Demba Thiam borom Nene Waas, mbokkum yaay Pape Ousmane. Di jaajëfal suñu mbokk techniciens yi nga xam ne ñoo xarañ lool féete si wàllu xarale gi, fas yéene ñu gunge fii lee ñu yëkkati bile jotaay, dooree ko si yaayu xale yi di Ajaratu Penda Diallo Gueye Ndioro Basi ko Alaaji Adama. Mi ngi feggoo kookee di soxna Bintu Fall Njaga Yaram, Sëriñ Alioune Keita bu yaay Fatou Kiné Gueye, tonton Pierre bu Tata Awa, di ko jaal gorom boobu la yaayu Tata Awa, mu di soxna Aïssatou Faye fii si Castor, mooy goro itam Jeyna ba bu xaritaal. Ñu ngi koy nuyu di ko jee ziar bu wér. Babacar Lo Lo Ndaam, moom itam bokk ak sama waa ji ca Louga Lo, Kéba Thiam Torodo ñoo nekk ci wàllu caméra yi. Jenn baay baara surtout Mbengue ak Aram Sarr. Waaw, borom thème du week-end, bàyyi seex yi, doomu réew mi. Bu yëkkatee kàddoom dafay am solo lool ba kenn du bëgg mu daal di ko daaneel. Tabarkalla, am nañu mbégte ak bànneex daal di figguwaat ak yow jotaay bu am solo bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Thiaba. Maa ngi laa nuyu, di la fay nuyoo, di nuyu biir réew ak bitim réew. Ah, bitim réew de, dama naan bu daan màggal daan faral di jot, bala maa gaawtu dadi ci Amérique wala ci Touba wala ci Mama Ndoye
ci Médina. Sénégal, dadi si, waaw.
Dadi ci Sénégal, ah, welcome to the, ah, Caba, tey dama laa xool rek daan ni Caba mi am na lu xew.
Sénégal. Ay Yàlla suñu borom, yaa ma laaj loolu yëpp.
Yàlla na Yàlla xeb dolli. Waaw, waaw. Da nga nekk ci beneen niveau. Voilà, beneen level.
Yàlla suñu borom, màggal oblige.
Non, bi la jàmm rek a neex. Waaw, daal di jërëjëf ma, waaw góor taalibe moom. Fu ko màggal fekk rek na ñëw. Jërëjëf. Di ko nuyu, di la nuyu waat Di nuyu Seydi Hadji Malick, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan.
bu baax. Mi ngi lay fay. D'accord.
Voilà.
Baara, yaa nuyoowee noonu yëpp. Jënd baay Baara.
Caba kat tey moom.
Baara dafa dégg de yow kii.
Et puis da nga gis doo nangoo xool nit ñi tey ci Da ngaa Ah.
Dama bari kersa nag. Mënoo laa mës a mel. Sëñ Baara.
Non, dafa bëri kersa.
Sëñ Baara, musuma bari kersa yow.
Waaw, waaw.
Yow de yàgg nga xam man si Yoor Yoor.
Waaw, mais tey dafa yokk rek.
I.
Da nga xaw mel ne ku sàcc benn gâteau wala dara.
Màggal laa jóge.
Am na loo def daal.
Waa Oustaz Maodo Malick mi ngi noonu.
Waaw.
Oustaz Maodo.
Sëñ Baara présenté ko.
Comme ni ngeen ko ubbee rek.
Waaw.
Noonu laa koy ubbee. Man it di leen kontaan si yéen, di leen ziar. Ma gis leeraayu màggal gi. Feeñ na si yéen bu baax a baax a baax.
Waaw, waaw.
Waaw, xoolal, soo xoolee sëñ Baara rek da ngay xam ne leeraayu màggal gi feeñ na si moom. Yàlla nañ ko yàgg a màggal.
Amiin.
Mu fekk si ñëpp si jàmm.
Amiin yaa rabbal
Kenn bañ a manqué. Waaye ñi ñëpp yokk ba yëg ko.
Allahumma amiin.
Waaye Caba moom dafa boole ñaari leer. Leeraayu Leeraayu màggal ak pilis.
ay yéen. Ay waay, ay waay, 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 waay.
Wallaahi, Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Ñu ngi nuyu Dadi bu baax a baax a baax, di ko wax ahlan wa sahlan fi Sénégal. Na dal ak jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal Waaw, waaw.
Toog fi benn 3 mois.
Waaw, gunge suñu jigéen bi ba si kanam, incha Allah.
Amiin yaa rabbal
Nuyu nañ ñëpp, ziar nañ ñëpp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa
sallam. Tabarkalla, nuyoo bi am na solo, Oustaz Maodo Malick, yow itam sëñ Baara yow bàyyi na la. Oustaz Maodo Malick bokk ci ambassadeur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am mbégte ak bànneex ñu mën ak Baara daal di fegguwaat ak moom, bokkandoo ak moom jotaay bu am solo bi. Comme ni ñu ko baaxoo ko def ak moom altine bu jot kon. Ñuy ndokkeel di sargal bu baax ñi nga xam ne ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ci màggal gi la ñuy jógee. Di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ziar sëñ Bass Abdou Khadim mi yor kàddu njaboot gi, ziar sëñ Sidi bu sëñ Abdou Lahat, sëriñu Sa Njoogu, di ziar ñëpp. Waa di ziar taalibe yi, di masawu nag njaboot gi nga xam ne ñoom ñoo am seen i ay doom, seen i ay waajur, seen i ay jegeñaale ñoo ñàkk seen bakken ci yoon wi. Ndax 33 si ñu ñàkk seen bakken, 33, yaakaar naa ne xaw na bari si lim boobu daal métti na, ak ay presque 900 et quelques blessés. Ñun am na yoo xam ne jot nañu ko romb, ñoo xam ne doo ma gis sax ñaari oto yu mbëkkante, mais finalement damay gis ay oto yoo xam ne dañuy këpp.
Dañuy daanu, man yi ma gis boog. Aller et retour. Mu nekk lu metti, man pour ma xool ko sax problème la. Ñii tëdd ñu muur leen, ñenn ñi toog si kaw xaw a kii bi noonu, deret bi xaw leen sàng massa. Ay waay mas, ñooñu Yàlla nañ jëlee taw feex, ñooñu jëlee si ay gaañu gaañu. Wallaay moom bon, yal na leen Cheikhul Khadim teeru, sëñ na Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Baara.
Wallaay ci yoonu xare lañu dee, lañu faatu rek. Ndax kaay leen sant le ma Yàlla subhanahu wa taala. Nga dem yow ci yoon wi. Oustaz mën na ko nettali. Waa ji doon rey nit, di rey, di rey, di rey, ba rey benn wàlliw, mu ne ko yow kenn mënu laa baal. Ñu tegtal ko beneen wàlliw, mu ne ko da ngay dem ci dëkk boo musul moyee nga dem fa. Muy dem ba ci yoon wi far faatu. Yàlla ne malaayka yi xool leen li ko dese woon ak li mu jot a def. Comme li mu jot a def jotut a bari, Yàlla taxañ suuf si ba li ko dese dese tuuti, Yàlla texel ko.
Tayul ard, waaw.
Kon ñiit itam boo jógee am sa pas-pas, fab say ñam, def say oto, ñenn ñi nga jox leen paas, ñenn ñi nga jënd essence, ñenn ñi dañoo génnee ay oto yu bees.
Ndeysaan.
Man dama daan importer ay oto caba.
Waaw, macha Allah.
Ñuy fay oto 600 000 ci port bi. Benn veillu màggal, ñun ñëpp ñu ne dootuñu fayati lu ëpp 600 000 francs. Dañuy xaar parce que douane bi dafa xëy xëy rek ne da koy yokk 1 million 800. Ñu taxaw grève. Moodu moodu yi ñëw rek jàppale nu tuuti rek, daal ne non non non, ñun danoo yónnee sunu xaalis, yónnee sunu ay oto, ñëw bëgg a siyaare ji Serigne Touba, duñ fi taxaw pour ay 1 million ki 2 millions, ñun dañuy génnee suñu oto dem suñu yoon. Ñoom ñëpp ñu génnee seeni oto. Màggal gi jeex, ñu delluwaat bàyyi nu nag léegi douane di fay oto bu nekk 1 million 800.
Mais ñoom doublé Mais ñoom doublé ñu ko, sëñ Baax, dañ ko triplé.
Port bi ca la yéegee ba tey jii. Triplé. Man mi ngi mel ne tey ci man amoon naa fa 20 oto ci biir port bi.
Déedéet.
Dañ koo yéegee ba ñun mën a danoo mujj perte, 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 perte. Donc kon murid yi, li leen jumaa ji ak màggal gi ak xalifa bi ak Sëriñ Tuubaa ak cantal ma Yàlla ji, loolu dafa am solo.
Surtout.
Yow bis bi nga jiyee sa garab, ci bis bi amagul sax ay xob, nga ne maa ngi sant Yàlla ci ker gi ma nar a toog ak orange yi ma ci nar a matt di ci lekk léegi nii. Yaa ngi koy sant yow Yàlla, te garab gi yaa ngi koy arrosé, tàmbali arrosé. Loolu la Sëriñ Tuubaa def. Xam nga loolu dafa fort.
Trop.
Gaa yi nag bu demee ba ker gi yaatu ba doom yi tàmbali wadd nag, mën nañ ne santal leen ma Yàlla, kaay leen sant le ma Yàlla, ku ñëw nga jox ko orange. Mais fa mu sante moo garaaw. Léegi nag bu ay nit jógee dem ci yitte ju mel noonu, te état bi du leen ci fekk mukk mukk mukk, ndax tali yi boo jalal na woon tous les militaires qui sont dans les camps là et les gendarmes, mën nañu def tous les 100 mètres benn militaire ne fa. Oto bu nekk ci àll, chauffeur bu nekk ci wutum xaalis, xale bu nekk ci niveau, xam nga dañuy aalu, dañuy daanu leer, bëgg koo dawalaale. Nit ñi dem itam bëgg a teel a egg, yow nga bëgg a dem def juróomi aller retour, bëgg a réparer sa oto, di rey nit ñi. 33 morts, c'est trop. Muy benn. Màkka nag sa Màkkatal Mukarram, gis nan aju bërki daaw jéegaat daawati jéeg.
2015.
Ay da Njaay badaloo, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin waaye soxna.
Xoolal cent et quelque moo dee woon. Kon moom foo bañ dee fekk la fa, bu fa dem gaa.
Naa 2015 la woon.
Voilà, mais dafa laaj organiser wu. Dafa laaj lu mu laaj, li muy laaj ci manqué ndox, ndax nit ñi dañ fay dem. Li muy laaj ci sécurité, ndax ñu jubadi ji dañ fay dem. Loolu la laaj ci yoon wi. Nit ñi jël seen temps, ñu paasante tali bi, teg ko ci yoon. Deux fois deux voies yi dafa nekk lu war avant ñuy wax waxu péage. Déjà loolu état bi moo nu ko ameel ñun.
Péage Ila Touba.
Waaw, avant bu ngay wax péage rek ca ba ku yàkkamti jaar ca, ñun war nañ am yoon wu légal woo xam ne deux fois deux voies lay doon, oto yi duñ fel xoloo, day am lu ne ci seen diggante, barrière. Bu la neexee nga bëgg a doubler, am na caméra yu lay woo, boo ko defee dans 3 kilomètres benn waay seere la ne la kaay xool VAR baa ngi nii, yaa ngi doon doubler kële troisième position, gaaral fi sa oto, yow da ngay xaru. Muy benn mooy bakkan yi nga xam ne caba tudd nga ko léegi, 900 et quelques blessés.
De les blessés, c'est trop, hein.
Ay futur moo rokki, ay futur lompañ, ay futur dem ci feu rouge bi di yelwaan, ay futur tëdd sa kaw lal dootoo jógati, ay futur hôpitaux yi man xaw ma fu may orienté, hôpital bu ma dem man de diw laay seet, mais ban hôpital lañ ko jële, moom da ci màggal gi la accidenté, doo xam sax foo koy wëri ji.
Oh. ay waay,
Muy loo xam ne topp nu Touba, topp nu l'islam bi ak mouridisme gi ci li war.
Dañ leen a bàyyi.
Et pourtant sëñ Baara, Oustaz Maodo Malick, laata ñu agsi si bés bi, si fan yooyu noonu, si bañ dëkklee mais bés bi daal, maa ngi dégg am na si xibaaru takkusaan si fii si Walfadjri, may dégg ñu ne am na nañu jël chauffeur si, nañu jël seen ay matuwaay. Bu ñu yaakaar ne kenn gisule, ñoom ñu ngi leen ñu gis, parce que jël nañu ay mat, ay kii, ay radar, ay yu kenn xamul yoo xam ne teg nañ ko si yoon wi, ba lépp lu nit di def, moo xam da ngay dawal di woote téléphone, moo xam takko ceinture, lépp looy def rek na nga jàpp ne yow ñoom gis nañ la, te daan bu si war dinañ ko fekk ba si yow. Xaw ma nag pour tiital leen la woon wala lañ ko waxee noonu la ñu ko defee. Loolu itam lu c'est une question qui mérite d'être posée.
Ma daaneel jox.
Waaw, bismillah.
Imam.
Oui.
Loolu mooy aspect bi nga xam ne c'est physique, kenn mënu koo wecc. Mais aspect économique bi ca ba.
Waaw, koppar gi.
Nit koo xam ne ki dafa dem banque lépp oto.
Oh.
13 millions, 14 millions.
Ci.
Nit koo xam ne kii dafa jël li mu doon liggéeyee Italie wala France wala fu mën a doon pendant 10 ans, jënd ci oto. Këram nga ca Touba àgg na, mu jógee Louga ne seen waa kër waaj leen, sama oto la ñuy demee. Waaw, oto yooyu di yàqutoo, di moxoñoo ci 3 jours. Économie Sénégal ñaata lay perte ci màggal gi? Xam nga da ngay dégg ñu naan 2 milliards, 200 milliards, 500 millions la màggal gi généré, macha Allah, conteneur yaa ngi dugg si, canette boisson yaa ngi dugg si, tailleur yaa ngi ñëw, carreleur yaa ngi, gis nga loolu.
Ak peinture kat yeeg.
On en perd plus.
Jaaykatu éponge yi.
Gis nga loolu ca ba. Dañuy perte lu ko ëpp ci màggal.
Ak nag yeeg gëléem yeeg yooyu.
Dañuy perte lu ko ëpp ci màggal gi.
Déedéet, ana lu tax?
Li koy tax ñuy perte lu ko ëpp. Mooy yow boo jëlee tailleur, jox ko 50 000 mu ñawal la. Carreleur bi jox tailleur bi 25 000, tailleur bi jox carreleur bi 25 000. Ki defar këram, moom en tant que carreleur, di defaral keneen këram, day woo peintre, yëkkati 25 000 jox ko. Keneen jël dem joxi commerçant ba.
Yëfi chaîne la.
Commerçant bi jënd na ay conteneur am, andi na, waaye commerçant bi ci boppam day defaraat këram, réfectionné ko, woo menuisier bi, woo maçon bi, woo plombier bi, lim yoroon da koy séddalewaat ci biir ñooñu. Kon xaalis bi dañ koy pertaat ci biir Touba. Ni ñu koy perte mooy bernde yi, kër gu nekk 1 million dana fa dee. Ci lekk, ci naan, ci. Léegi nag xaalis boobu ci 3 fan lay yem.
En tout cas benn day bari woon na de,
Demul ci poosu kenn nag. Xaalis boobu day seey. Économiste laa bëggoon a toogal expliquer loolu. Seen xel demagu ci sax te duñ ko wax sax, seen xalaatuñ ko sax. Dañ naan rek 200 milliards, 250 milliards, mais 250 milliards yooyu dañ koo perte.
Non, yow Ramatoulaye Sarr da laa war a jël, moom mi ñuy dénk koom ci kër gi.
La preuve.
Déggoo ma de, Ramatoulaye Sarr, Ramatoulaye Sarr doo jël sëñ Baara.
Xoolal Caba. Touba day tourner en rond. De 100 ans wu màggal. Boo demee amul ndox, ay saret ñoo fay daw.
Waaw.
Tali amu fa.
Dégg naa 40 000 la nag.
Ana xaalis 250 milliards rek dugg fa, dañ koy jaay, dañ koy sànq, dañ koy lekk, ñibbisiwaat.
Sëñ Ba, maax yow bëgguñu ma monopoliser sax ak kii bi kaddu gi, mais li ma bëgg wax mooy non, pour 30 da nga wax waxu charrette ak kii yi, xam am na yoo xam ne charrette fas la, am na yoo xam ne charrette mbaam la. Bi 40 000 la bi yoon, dégg naa.
Nañ ko
40 000, non, 40 000 si lim bi charrette yi, moo xam fas nga yor, moo xam mbaam.
Te am na ci charrette yoo xam ne
dañoo fay de. Am na ñu fay 4000, dégg naa bu mbaam bi 4000 ngay fay, bu kii bi 6000.
Bu fas.
Loolu dañoo fay bi yoon pour nga mën liggéey.
Waaw.
Sinon boo fayulee loolu doo mën liggéey si màggal.
Gis nga saret yooyu noonu.
Dañoo fay de Waaw.
Saret bi saret beeg borom.
Loolu moom jot naa ko enquête, xam nga dama mën laaj nag.
Saret beeg borom boo ko saret beeg fas wi. Wala mbaam mi boo ko boolee lépp lépp, soriwul 100 000 francs. Day fel toog benn 4x4 buy jar 120 millions.
Mu yàq ko la.
Déedéet, non.
Ah, ok.
4x4 bi Touba la dëkk.
Non, loolu bëgg a 4000 ak 6000 si 40 000. Boo ko multiplier par yaakaar ak loolu lim boobu.
Ah, lii dugg nu muy baree.
Loolu day dugg si mairie bi de, ah.
Waaw, day dugg.
Ah, ka mairie bi, maire Touba. Xam nga nan Waaw.
Kenn rek a ciy nekk. Kenn rek a ciy lekk. Mu jariñ ko mooy ki nga xam ne day toog nga jox ko mu def ci poosam.
D'accord.
Jeex na.
Macha Allah.
À part loolu, 250 milliards yi ci 3 fan yi lañ ko fay jaay. Mu seey, nit ñi match nul. Am naa ci formule bu ma la fi masoon a nettali.
Waaw.
Mooy benn tubaab dafa ñëw ci benn hôtel, ne borom hôtel bi chambre laa bëgg. Mu ne ko am naa 10 chambres yu libre. Mu ne ko guddi ñaata? Mu ne ko guddi 5000. Mu ne ko jox ma ñaari guddi muy 50 000. Mu teg 50 000 ci kaw comptoir bi. Waa jël 10 caabi yi ne ko demal seet bu la neex, vue bu la neex nga dem nga jël foofu chambre. Mu ne ko d'accord. Tubaab bi jël caabi yi yéeg. Borom hôtel bi ne xaaral ma dem fay Syndic bi, coopérative bi may lebal yàpp bi may togg fii ci restaurant bi. Dikk ne ko lu ma la ameel, mu ne ko 10 000, mu ne ko am sa 10 000 ngi nii. Dellu si borom coopérative bi daan ne man kat bar bi may fréquenté, xaar ma dem fay man sama bor ya fa nekk.
Ci Yàlla.
Dikk ne ko lu ma la ameel, mu ne ko 10 000, mu ne ko am. Borom bar bi itam ne jànq bi liggéey fii, femme de De non, de nuit sax.
ménage. Ah.
Ne ko lu ma la ameel, mu ne ko 10 000.
Ku nekk sa liggéey ci Yàlla.
Am sa 10 000 ngi nii. Moom itam mu ne man comme ca hôtel ba laa daan yóbbu samay client, naa dem ca hôtel bi. Dikk ne borom hôtel bi lu ma la ameel, borom hôtel bi ne ko 10 000, mu ne fab 10 000 yi tegg ci kaw comptoir bi, ne wërëñ tubaab bi ñett ñett escalier yi, dikk na tegg caabi yi, ne cas 10 000 yi, ne ko man gisuma fi lu ma bëgg.
Cey.
Kan moo ci gañe? Te ñoom ñëpp fay nañ seeni bor, mais kenn gañe wu ci. Bu fa tubaab ba dëkkoon, jël fa juróomi nuit, ñu bañ a lebati, borom hôtel bi bu tubaab bi génnee mu am lu mu fayee xaram ma, kanu fay xar ma am lu mu jëlee dem ca baar ba, kooku ainsi de suite.
Yëfi chaîne la.
Match nul la. Gis nga 50 000 yooyu jaar na ci ñëpp te kenn desewul 1000 francs.
Macha Allah.
Te pourtant fayante nañ seeni bor.
Tabarkalla.
Actuellement loolu mooy économie boo xam ne bi on tourne en rond. Te loolu c'est grave.
Macha Allah, tabarkalla sëñ Baara.
Alaaji Malick Bal.
Oustaz Maodo Malick, ah non, dana comprendre. Oustaz Maodo Malick, Màggal Touba édition 2022 jeex na ci jàmm ak salaam. Dégg nga sëñ Baara fi mu fël ci wàll wi nga xam ne mooy économiquement parlant moom la ñuy wax daal. Ba xam ana yow ban commentaire nga ciy def?
Waaw, di gërëm sëñ Baara bu baax si kàddu yu am solo yooyu. Loo gis toog def ko jàngat dafa baax. Nii mu def nii lu baax la. Te àdduna li fi nekk mooy lu positif ak lu négatif.
Dëgg la.
Te foo gis njariñ am na leneen lu nekk ci pegg bi. Waaye nag innamal amalu binniyaatin wa innama li kulli mri'in ma nawa. Mbir moo gis rek yéene ji moom moo sa am solo. Yéene ji moom moo si am solo. Maam Cheikh Ibrahima Fall daana wax àdduna ñett moo fi am: yéene, wax, jëf. Bu jee bu moyee ñett yooyu beneen amatu fi. Mu ne kullun yaamalu ala saakilatihi, képp ku yéene ñu àggaleel la, waaye ku wax ñu bindal la ko. Maa yalfizu min xawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul lu nit di wax wala lu kii lu dul ñaari malaaka yi ñu ngi koy bind, muy raqib ak atid. Waaye wa man yaamal saalihan min amal min zakari aw unsa, képp ku jëf dara muy góor muy jigéen, Yàlla dina la ko fay. Waaw, moo tax mu ne wa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin sarran yara. Ku def lu baax Am lu baax, waaye ku def leneen li tamit am leneen.
am lu baax. Kese.
Yu mel nii nag bu jugee, am na si ñoo xam ne dañuy def ngir Yàlla. Am na si ñoo xam ne comme ni ko sëñ Touba wootee, ndax Yàlla moom moo ne sant leen ma ma dolli leen.
Ñaan leen ma may
la in waaw, ñaan leen ma ma may leen, ngeen sant ma ma dolli leen. Comme moom dafa ñaan Yàlla, Yàlla may ko, mu sant. La in shakartum la azidannakum. Te sant googu gis na bañ ko dalee def ba léegi Yàlla mi ngi dolli. Ñi xam xam nañ bu baax a baax. Waaye tamit foo gis daal yokkute daal wàññite dafay am. Loolu nag day jaadu ñu teg ko jàngat ko bu baax a baax. Bu dee wàllu yàq bi, ni mu ko waxee nii du ñàkk day am. Waaye bu dee li nga xam ne moom mooy jëmale kanam suñu nuñ koy wax moom mooy dolleeku si suñu économie réew it am na si. Ndax soo gisee bilan buñ ko defee nga gis li nga xam ne moom mooy dugg tamit, da ngay xam ne am na lu am solo loo xam ne dugg na si suñu nuñ koy waxee si suñu gafaka. Loolu nag ba àdduna sosoo ba léegi noonu lay doxee. Li am solo rek moom mooy wala tusrifu inna Allah yuhibbul musrifin. Bu kenn yàq ndax Yàlla bëggul kenn kuy yàq. Dama koy wax chaque jour, Yàlla dafa bañ yàq, dafa bañ yàq ba da koy wax sax bi muy wax di tudd aaya bi nga xam ne moom la ñuy tudd wa ibadu rahmani allazina yamsuuna alal ardi hawnan wa iza xaatabahumul jahiluna xaalu salaaman. Ma wax ne ku dégg aaya boobu sax da nga bëgg doon ibadu Rahman mooy waaw koy waaw. Ndax bu ñu waxee ibaadu Rahman nekkul li nga xam ne foofu ma kii fi tuuti rek. Nekkul ki nga xam ne dafa ñëw si melokaan moo xam si wàllu sol ko wala ni muy def yaramam wala yu mel noonu. Non, qualité ya loo xam ne Yàlla mi ngi ko wàcce.
Moo tax bu waxee ñi nga xam ne ñooy jaamukati Yàlla yi nga xam ne tuddee nañ ibaadu Rahmaan rek, mooy wa iza xaatabahumul jaahiluun xaalu salaam. Bu ñuy wax ak ñoo xam ne nii xëy na seen xam-xam bëriwul wala dañoo wax dañoo réer, ñoom dañ leen lan sunu kuddu jàmm la ràcc, ñoom jàmm rek la ñu bëgg. Wala waaw, waaye wa isa waaye bu ñuy dox si suuf tamit, Yàlla nee na dañuy dox ndànk, xam ne ñoom ay mbindeefi Yàlla la ne, te li ñuy dox kaw suuf mbindeefu Yàlla la, te dañ see war a wane yaru ak tekk ak teey. Waaye wallazina yabituuna bi rabbihim sujjadan wa xiyaaman, bu ñuy guddi gi dañuy fanaanoo jaamu Yàlla. Te yooyu defe naa ne kenn mënu see génnee ñi nga xam ne ñooy sëñ Tuubaa ak ñoom Alaaji Maalik yu mel noonu. Waaye am na fu mu demee fi may bëgg a jëlee aay bi moom mooy wallazina lam yusrifu walam yuqtiru, ñoom du ñu ëppal waaye du ñu nay. Li ñu am dañ koy génne joxe ko, waaye tamit du ñu jël di génne di yàq. Waaw, loolu wakaan am na bayna zalika xaraaman, ñaari ñooy tolloo, du ñu yàq du ñu kii. Léegi nag lépp loo gis yemale da see baax. Baax na nit ñi ñëw nga jël berndeel leen, baax na nit ñi ñëw nga teral leen, loolu lu am solo la, jaamu Yàlla bu rëy la. Mais bugguñ ñuy dem ba jël ay lekk ak yu mel noonu di tuur di yàq, yooyu Yàlla bugg ko. Yaa ngi dégg. Buñ si demee tamit bu kenn ne événement bi moom moo tax dañoo war a yokk paase ak wala dañoo war a doxalee waa di profito. Loolu islam bugg ko. Non, islam buggul loolu. Islam dafa bëgg lu ñu teg ne ah lii de tarif bi normal la, nañ ko yemale foofu.
Wala su ma waree dem ñaari yoon ci bés bi, naa fexe sëñ Baara yokk ko ba mu nekk ñett wala ñeent.
Ñeent, waaw.
Bu ko defee xaalis bi gën a takku.
Waaw.
Bu ko defee ma gën a ma gën a defar sama yëf.
sama
Xam nga loolu itam moo indi coono gi.
Waaw.
Moo indi accident yi itam.
Voilà, foofu laa jëm si. Foofu laa jëm si wàllu accident yi. Bëri na lu tax mu mel noonu. Yow foo xam ne un fois benn yoon nga fa waroon a dem, nga ne si bëccëg bi da nga fi dem ñaari yoon wala ñetti yoon.
Mënta nekk.
Nga bëgg loolu, loolu mënu la jariñ. Gis nga soo mënul jariñu sa diiran sa dund benn fan wala ñaari fan wala ñett, mënoo see kii. Nit ñi nañu gëm Yàlla te xam ne lépp loo xam ne ni war nga ko am, Yàlla mi ngi la ko dencal.
Te xam ne borom màggal gi, borom bés bi daf ñoo yéene si xéewal googu rek.
Bu baax a baax.
Ba tax wax dëgg Yàlla bëgg ñu am si.
Bëgg ñu
moo war a mën a nañ ñëw santale ko borom bi subhaanahu wa taala.
Léegi soo xoolee sax Serigne Fadilou Mbacké moom moo waaw, 1947, waaw, la wax gars yi ñu ñëw di ko kii la comme formule bii mu mel nii.
Mouhamadou Fadal,
Moom moo ko woote pour mu mel noonu. Waaye borom kii bi daf ne woon kenn ku ne fa nga nekk nag ma fa sant la Yàlla.
Mooy borom dindeeg saam.
Waaw. Waaye mu indi loolu bëgg a jàppanal nit ñi, bëgg gars yi am si yiw bi mu kii. Léegi nag buñ la yéenee yiw, da ngay xam ne yéene yiw lañ la yéene, nga bañ di yàq.
Léegi si foofu la ñuy waxee itam Oustaz Maodo Malick, sëñ Bara, si côté si doxalin yi, nekki ni comportement yi la tax nga jóge sa kër ba wutali si dëkk bu tedd boobule. Yaakaar naa pour santale Cheikhul Khadim bésam boobule doo Maam Jaar Bousso ak Maam Mor Anta Sali, war nga ko xool naka si toogaay bi, naka ngay toogee, naka ngay nekkee. Parce que am na yoo xam ne gis nañ ko, dama xamul nag itam si c'est avéré ou pas. Mooy yow sax jot nga ma ko yónnee, ma naan la gis naa ko. Waaw, xaw ma, Yàlla rek a xam. Parce que ñenn ñi ñu ngi wax ne ah man jigéen ñi ñeen moo tax ñu dem ba dëkk bu tedd boobulee di fa def lu ñaaw li, di muqi loolu noonu, lu gudd loolu ñuy muqi noonu. Waaw, xam nga lu waaw, chicha la man seer la xam. Babacar ma rey waay. Non, parce que doo man tam ma ne est-ce que foofu la? Yàlla rek a xam.
Ñaar yëpp.
Wala ñoom ñoo ko xam.
Ñaari
ak fu mu mënti nekk gaa baaxul. Waaye ñoom ñenn itam bu ñu jëlee ba xëñ na événement bi leen jógee, ñu ne nañ ko jël taqale ko ak loolee, parce que léegi dootoo gëm kii doon la vraie information. Maintenant dootoo ko xam.
Mais dafa laaj enquête ca ba.
Waaw kay.
Dafa laaj enquête ci ñaari sens.
Waaw.
Bu dee dëgg la, War nañoo enquête, xool xale yu jigéen yi, xool ñi leen xam, ñu woo leen ba xam li ñu def nii fan lañ ko teg.
baaxul.
Muy benn. Bu fekkee ne itam foo la, danoo jël ay image yu bari bëgg a lëndëmal deru Tuubaa ak màggal gi.
xelu Ah, loolu ñaaw na.
Ka def loola itam war nañ koo wër ba jàpp ko.
Dëgg la.
Wax lii mu def nii fan la ko teg. Ñaar yëpp yee fitna la rek.
Dëgg la.
Donc loolu dafa laaj.
Dafa laaj, parce que bi des fois am na ñoo xam ne dañoo neex a yóbbaale. Da ngay gis benn dara ñu ah dégg naa, yaa ngi fàtte bañ fi sàccee câble yi kii yi. Câble yi mooy terre bi, non?
Waaw.
Waaw, ñu jël image yoo xam ne yu yàgg la, ñëw wax ne teg nañu loxo ñooñee bañ ko jëlee lii ak la. Bu ko defee yow mii si njëkk teg sa gët rek da nga naan kon dëgg la, te fekk amaana bokk loolu yàgg na. Bii itam man du ma jékki-jékki gëm.
Parce que nag dañuy léegi lëndëmal xelu nit ñi. Da ngay ah yow dégg naa fii la. Parce que dégg nga am nga ku wax rek. Yow nga ne kon dëgg la. Wala dégg naa ci télévision wala dégg naa ci rajo bi, kon amaana kon dëgg la. Te kooku am ka kay wax ci rajo wala ka koy wax ci télé bi, xëy na vérifié wul information bi. Information da nga koy vérifier wala nga dem vers l'information. Bu dee xaw na jafe pour nga dem sa information ba, nga teey xaar, parce que tamit loolu day yàq image yu dëkk aussi, c'est pas joli.
Mais interpréter ko moom.
Bëri na Waaw, bëri na luy am li ñuy wax xibaar. Arab naan ko axbaar, nga xam ne olof si arab la ko jëlee.
Axbaar.
Bëri na yuy am ay musibaak yu mel noonu, ay àq yu bëri si xibaar yooyu la jógee. Moo tax da nga daan dégg sëñ Mbaye Abdou mu ne ku ne musuma rey nit, xaaral ba ëllëg ba nga dekki di nga xam rey na nit war, ndax wax nga kàddu goo xam ne wala Waaw, rey na nit.
Rey na nit. Wallaay ndeysaan.
Waaw, waxal nit loo xam ne def wala image, nga jël image copie collé ko yu mel noonu am baaxul. Ndax Alquran daf ne in jaakum faasixun bi naba in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum naadimin. Bu la indilee mbir, na nga ko saytu, gëstu ko ba pare, xam nan la ak naka la, nga doog koo mën a toog wax ci. Soo ko deful di nga indi gaañte, te bu boobaa lam lay jural moom mooy réccu. Te Yàlla nañu Yàlla musal si naadimin, si réccu. Kon dañu waaw Day fekk jëf wees.
Rëccu day fekk jëf wees.
Dañoo war yu bëri bu amee, ndax ku nekk xam na ne léegi réseaux sociaux yi lu ne lañ si gaa yi kii. Waaw, léeg-léeg keroog maa ngi gis ak am na lu xew ca ba tamit, xam naa loolu après dinañ si wax.
Loolu la?
Jël xëy rek jël mbokk jàmbur ne ko dajji rek def rib ne diw faatu na. Waa léegi bu ko
Waa déedéet oustaz, noppi rek yow, noppi rek. Xam nga keroog rek maa ngi ko fiy juñ sëñ Ba, dégg nga keroog bu ma naan ko ñu ngi toog d'un moment à l'autre, benn waxtu bu nekk wala benn simili bu nekk mën nañ ñëw si yow wala sa yaay wala sa pap wala sa di parce que ñaata nit lañ fi jël ne jëkkëram moo gaañu, teg ay photom, ay jooyam, ay photom souvenir ak nangam nang, wala yaayu diw moo gaañu ku siw, wala doomu diw. Xam nga loolu tam dafa ëpp nag. Léegi nag ñu ngi toog di seetaan loo xam ne bu nekkoon ci dëkk boo xam ne dëgg Yàlla, ah, ay daan dafa tegu ci kawam kay def loolu wala ñay def loolu. Léegi loolu kooku lan la siy jëlee, lan la siy gagné? Ñu ngi seetaan loo xam ne nag fa muy jëm du neex ay du neex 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 kenn de.
Yooyu ci ay dana xam ne maa ko gën a bandi.
Ah waa baax na.
Ci yooyu lay déparé rek.
Ah waa baax na.
Dana xam ne maa ko gën a bon. Dana xam ne lii la may def, danaa ko wan nan la.
Ak naka la.
Daal di jël sa photo, bind ci lu la neex, envoyé muy wëndeelu.
Muy wëndeelu.
Mais ki koy partagé waat, kenn du moom. Xam nga nit ni nit ñi changé, ni jikko yi ña nga fa newoon.
Lu bon, lu bon kenn du ko tasaare.
Waaye réseaux sociaux yi dafa multiplier sikki nit ñi, dolli leen ay possibilités Yuñ gën a mën a gën di faral di gën a bon.
Possibilité, waaw.
Ak gaaw a gëm.
Ndax nettali daa nga toog yor xibaar di xaar kooko nettalee. Maa ngi dem ci yéene kaay ba. Yéene.
Yëg la.
Ak yëgle.
Maa ngi dem ci yéen ba. Yéen bi mooy grand place bi ñuy toog ci pénc mi.
Caba xam na yéen.
Léegi nag man Yéen.
Yéene.
Yéen, yéen.
Yéen non.
Waaw.
Xamu
Da ngay dégg ñuy wax yéene kaay.
Waaw, yéene kaay yi.
Ñuy wax yéene kaay bi.
Ak yëgle kaay yi, waaw.
Waaw.
Yéen.
Yéen bi ab grand place la bu ne ci pénc mi. Dañ ko daan def mbaar bu gàtt. Pour kuy dugg da ngay raam, parce que bu nit ñi taxawee dañuy xeex. Mais ku sëgg ba dugg toog, boo toogee doo mën a taxaw, kon duñ xeex. Léegi nag man su ma demee ba ci àll bi, gis xar ak bëy ñuy am lu muy def, ma ne yii man de am naa lu ma yéene tey, am naa lu ma yéene, maanaam am naa lu ma tooge, am naa lu ma grand placé, am naa lu ma xibaar, am naa lu ma nettali. Léegi nag man bu ma ñëwee dama koy yéene. Boo doon wax nag yéene kaay yi, journaux yi itam dañuy yéene. Baatu wolof bi ca yéen ba la jóge.
Yéen ba la jógee.
Information boobu foofu lañ ko jële di ko wolofiser par rapport ak le journal. Ñuy wax nag li ci yéene kaay yi, parce que ñoom dañuy yéene. Mais yéen bi da ngay dem ca yéen ba nga toog nettali xibaar. Xibaar boobu ngay nettali nag, yow nga am benn xibaar, daan nga toog lu mat bisub lëmm doo xam koo koy wax. Amoo gan, waa kër gi dem nañ tool, nit ñi bariwuñu, ba Yàlla dimbali la, nit ñëw gindi la, nga faf ko denc. Xam nga kon foofu amu fa bàkkaar. Léegi nag danaan la ko carax sa portable rek, nga ni nii.
Boo amee cardiaque.
Sa xol yow doo mën a muñ. Déjà ci groupe nga naan ko tëf. Gars yi ne ko cas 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 cas, xoolal.
Fekk sa xel dem na, waaw.
Maanaam wax ju dul dëgg jooju, wax nga ko 100 000 yoon, parce que ka wax waxul.
Ka jottalee Tout à fait.
wax. Yow man Caba jot naa sa benn message. Yaa ma ko wax.
Waaw.
Wax nga ko man ak yow.
Oui.
Mais man su ma ko jottalee, maa ko wax léegi.
Yaa ko siiwal kay.
Loolu nag dafa tukkal àdduna. Réseaux sociaux yi daal Lu yëngal réew mii.
Waaw.
Ak lu koy mas a yëngal ci àdduna ci lay jóge. Ndax ni ko tubaab yi yore, ñun yore wuñ ko noonu. Ñi ko nit ñi yore di ko jariñoo, di ci liggéey, boo waxee ñu naan woy woy, da nga ciy liggéey, da nga ciy liggéey. Mais bu fekkee ne man du ma defee ni tàppe gis Alxuraan.
Waaw.
Daan leen doo xaaral tàppe gis information. Tàppe nii rek yem ci ñaar góor ak jigéen yu def naka sudul noonu.
Alxuraan de du ma ko
Ci fi ma toog nii rek. Waa loolu est-ce que baax na?
Ci
Day yàq ay xale.
Yàq.
Dafa choqué xale yi. Xale yu jigéen yu ndaw yi nii daf leen a choqué. Daf leen a yéem.
Te ku si amul connexion nag yaa ngi def la da ngay feebar.
Da ngay dof.
Waaw, da ngay dof, waaw.
Day mel ni dépense boo war a joxe sa kër.
Baax, waaw.
Doy na waar. Et puis léegi sax moo ëpp dépense.
Man sama portable bu vidé rek.
Am nga problème.
Seex dañ koy, non non, dañuy rocc sama bos roof seen bos.
Déedéet kay, Asok Ayda.
Billaay. Ma naan yéen seen portable bi papa, seen portable dafa vide. Ma leen bu vidé sama portable ngeen di dindi.
Waaw waaw, ah papa, parce que mag nga léegi nag.
Seen portable fan la gën a sama bos?
Ñoom ay disquette lañu.
Day dem ba Waaw.
Nga comprendre leen rek.
Ñoom nag ñoom rek.
Day dem ba dose lay doon si ñoom.
Ay Babacar, wuy wuy.
Non non non, mais caba ñii.
Asok Ayda, wuy ma, seen papa day foofu.
Wallaay ndeysaan.
Wuy ma yéen, wuy ma, bu fekk kiiwatee rek moom yéen pousse leen, bu amee 30 %, 20 %, 40 %, 50% sax rocci leen.
Rocci.
Yu rocc doof leen seen bos.
Dañuy bàyyi ba ma nelaw ñu ne ko roseet roof seen yow xam nga ay waay li ma ci xam.
Dañ cee toll.
Waaw.
Dëgg la ñu comprendre. Understand leen rek.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ak seen yaay ak mère Fatick ah.
Ma ne ñu ngi Dakar.
Ah, ñu ngi Dakar.
Vacances, waaw, xam naa ñu ngi seetaan.
Yow koy tabarkàlla, mais dégg naa la sa biir wax ngay wax ne oustaz sëñ Bara mi ngi koy wax. Nga ne itam ñenn ñi di ñuy partage itam kenn demul ñu des. Mooy li ma doon wax rek. Parce que ñoom tam dañu leen yóbbaale amaana. Dañu jàpp ne yow gis naa information wuy sama ne yow dégg naa diw dafa kii si internet bi laa gis.
Laa ko gis.
Mais du ma
Comprendre nga, dañuy jàpp ne dëgg la te fekk du dëgg, foog nga def nànk.
Du ma ko jàllale.
Waaw waaw.
Mën na nekk dëgg ko, mën na bañ a nekk dëgg. Te kaay ma wax la, kañuy rey nag wala kañuy bëgg a rey noonu, dafay nekk loo xam ne mën na ko jàpp.
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
Mbokk yi, balaa ñuy naan dëgg la wala du dëgg.
Waaw.
Te pourtant lim bi mi ngi bëgg a takku de.
Bu baax.
Mais duñ ko miis.
Wallaahi.
Ana lu tax?
Dëgg la.
Parce que ñu bari dañoo ragal dee.
Wallaahi dañ Wallaahi.
Bien que Yàlla moom la njëkk a bind. Boo leen waxee waxu dee rek, surtout mag, yaayu diw wala papa diw, nga ne gaañu na.
Wallaahi, loolu.
Léegi nag moom loolu da koy travailler.
Waaw.
Mën na nekk di xalaat loolu.
Waaw.
Xam nga mën na jég ne waa man kii tax mu jékki-jékki waxul diw, waxul keneen, mais man la wax. Kon baa damay waaj a dee.
Wallaahi.
Ak mag ñi lu ñu ragalee dee, ñeneen ñu baal ma nag.
Wallaahi ndeysaan. Waaw, man xafara.
Kin ko def.
Waaw.
Yow yaa ngi wax kin ko def ni mu war a mën a feebare.
Waaw.
Day choqué.
Da koy foog loolu mën na yokk lu koy metti. Ñenn ñu bari seen tension yéeg na, seen rythme cardiaque yéeg na.
Wallaahi. Wallaahi ndeysaan.
Du lépp du lenn lu lool rek.
Wala Wala vidéo wala audio bu amul datation.
Tëpp naa lu baax ma nga ca.
Bon, kii kat nangam nangam nangam, te waxul bis bi, waxul weer wi. Mu war a ne audio bi daaw la woon wala daaw jéeg.
Non, doy na waar.
Donc dans 10 ans it day daawaat.
Ah, yow koy mooy suñuy théâtre ba rek.
Surtout théâtre ba.
Xam nga boobu bañ koy def boobu connexion boobu internet kii wu woon noonu.
Buzz ñoo ko njëkk a def fii Sénégal.
Waaw, wallaahi.
Xam nga boobu amul woon.
Waaw.
Mais gis nga ko, il a fallu que ñu bàyyi ba 2000 lan.
Waaw.
2017 ou 2018.
Ñu koy réchauffé waat.
Non, 2018, parce que Lamine boobu moment boobu dund na ko. Moment boobu lay waaj gaañ ndeysaan cay nekk àddina 2018 la.
Waaw, 2018.
Ñu def ko WhatsApp. Dagg si lu ndaw def ko WhatsApp. Baara, mais boobu dañ laa fàtte dindi. Ndax boobu diggante boobu dem nga ITV wala i rajo.
Voilà.
Dañ ko fàtte dindi. Thiamas la ñu dindi parce que boobu mi ngi woon TFM. Comprendre nga?
Dawalaat.
Dañ ko dagg.
Waaw.
Pour wane ay yow lii dëgg dégg naa caba lii dañ ko fekk si kii bi nanga bu ñu ne dëgg la.
pour mu nekk actualité rek.
Ma ne ko lay ndeysaan, pour bu ko defee ñeneen ñi ko seetaan woon yaakaar dëgg la. Te fekk dara amu si.
Dana ñëwaat.
Ah, bu ñëwaatee ma xaar ko rek.
Wallaahi.
Fi ma doon waxee taaja bon bii, taaja bon.
Waaw.
Am na 5 ans léegi. Mais fu tam xarit jooyee dañ may bëgg a rey.
Dégg nga.
Dañ koy tega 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 tega.
Mais ne yaa ko wax bu bees.
Wallaahi ndeysaan.
Noonu yéeme na li si réew mi kenn mën ko wax.
Waaw, man xafara ala axiihi bi'ran waqa alayhi. Nee nañ ku képp ku gasal sa mbokk nit Pax, yaa cay njëkk a tàbbi.
Pax. Baax na.
Te defe naa ne moom yenn yi moom xaw ma yéene nit ki, man xaw ma nit nan lay kiyee nit rek, man xaw ma jaay sa kii lay doon, nuñ koy waxee, jaay sa sit la wala yéene bu bon nga am si nit ki ba yàkkamti nit ki si lu bon, wala nga yàkkamti mu génn àdduna, wala nga yàkkamti mu feebar. Defe naa ne daal li xew léegi xewte bu garaaw la. Nit ñi, li may wax chaque jour rek, buñ la xamalee lu baax dañuy fex ba dëgg si seen tànk bañ mu jolli kenn xam ko. Waaye buñ la xamalee lu bon, Tey nga dee, dañ koy gaaw.
Tey nga dee.
Léegi sax dem nañ si ba buñ la xamalul dara sax dañ lay jéem a fenal, Sosal la.
Inventé, sosal la wala. Mais je pense pas que yàkkam, je pense pas que yéene nit li dee lu ko yéene nit mu dee la. Xam nga Yéene néeg la, yéene néeg la borom a cay fanaan.
Yéene nit mu dee. Waaw.
Waaye dama ne man dama jàpp ne pour yéegal seen ay vues la.
Waaw.
Si ñenn ñu ko sañ wax.
Waaw.
Xam nga ne loolu dara weesuwul. Kooku dara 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 gënu metti kooku noonu la fois passée. Thème bi ñu fi amoon te mu yëg si étage bi. Suñu maman Awa. Te ñu daloon fi imam.
Waaw.
Ñu ngi koy ziar bu wér ñan.
Seetaan naa ko, waaw, wallaahi.
Mu taxaw yor micro am.
Takkul masque, nëbbul kanamam, deful dara, mu wax ne hôpital bi ñu yóbboon ndaw si kat, soxna si, hôpital médecin yi ba ñu ñëwee yëre yi lañ fa fekk, mais fekk ñu fa nit. Pour gën a dëggal li nit ñi doon wax naan waa kii moom est-ce que nit la?
Te du dëgg.
Te du dëgg, ma nga ca hôpital ga mu nekk ba borom këram ñëw fekk ko fa, ay mbokkam ñëw fekk ko fa di ko di ñu koy seet si.
Ñu koy seet.
Xam nga loolu tam dara gën a metti loolu ak fit.
Waaw.
Waa lii lan la nii?
Ah, Yàlla de moom dafa wax lu gàtt, alaa laanatullaahi alal kaazibin. Maa ngi aka maa yàkkamte ñi nga xam ne ay yokkukat fenkat.
Ah waaw, baax na.
Waaw, yàkkamte ne leen, mi ngi leen di rëbb bu baax a baax. Képp ku jàpp ne nag da nga war a mën a yàq sa deru mbokk wala nga yéene ko lu bon ba pare yow wëlbati ko am lu baax, yaa ngi nax sa bopp.
Am nga fit.
Il faut ñu xoolaat li ñuy def bu baax a baax. Duñ ay bàyyi ma, ay nit lañ.
Dëgg la.
Ay rawatina ay jullit lañ.
Dañuy fooy image.
Waaw, te Yàlla waxoon na ne bu ngeen góorgóorloo yeneen gën a raw malaaka yi niveau, waaye bu ngeen demee ba kii mën ngeen a dem ba yées bàyyi ma. Defe naa ne nag léegi jikkoy bàyyi ma bi mi ngi am.
Doy na waar.
Ndax loo xam dañ ko daan nëbbu fàng dajji, loo xam ne nit ñemewu ko woon a wax, léegi da ngay gis koo xam da koy njëkkalante pour wax ko.
Maar gi taali.
Te am na loo xam ne yow da nga waroon a bokk sax si ñi nga xam ne ñoo si téye seen gémmiñ.
Ndeysaan.
Yenente bi daan nee na: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm ne Yàlla benn buur la, gëm ëllëg di nga dekki, na nga wax lu baax te nga noppi.
Macha Allah, c'est dommage que waxtu waa ngi jeex. Jeex na sax daanaka ñu ngi jaare fa tàgg di
Waaw.
Léegi ci yéene.
Waaw.
Yéene.
Wax nga ci lu bëri.
Dafa am solo.
Yéene, yéene, yéene.
Yéene, waaw.
Ibaadu yi dañ doon football. Braaye seen ay blouson, sol kawas yi mu sunnawu lool. Benn ibaadu di arbitré. Dëgg bal. Macha Allah, bisimilah. Tabaarakallaahu, macha Allah. Contrôle.
Waaw.
Dóor bal bi ci barre transversale bi.
Likarne bi, waaw.
Ba camp yi bëgg a daanu. Arbitre bi ne rond central bi but. Ñu ne ko but, but la. Gars yi wër ko. Yeneen innamal a'maalu binniyaat.
Waaw.
Waa ji yéene bi amoon.
Waaw, dóor.
Mooy dugal.
Dugal bal bi la bëggoon.
Waaw.
Ah, boobu yéene bokkul de. Bo sëñ Bara, yow looy wax ni boobu yéene bokkul de.
Waaw, yéene la ñu fay yéene.
Booy julli ñu ne yéene dafa am solo. Booy jàpp yéene dafa am solo. Booy dem Màkka tamit fara dafa am solo. Yéene moom la Yàlla
Waa ji dóor bal bi ba camp yi bëgg a daanu. Léegi bu dul yéene lan la?
Kon daal na yéene yi baax rek.
Arbitre bi xoolal ibaadu rond central bii. Yéene ni Yàlla yéene lay fay.
Waaw, bu soobee
Yéene ko wax, yaa ne ni Yàlla yéene lay fay wala du ko fay? Gars yi ne waaw, yéene lay fay. Mu ne dem leen football yi am na
Waaw, yéene la, waaw. Si jàngale bi la ko teg de.
C'est dommage waxtu bi.
Wallaay ndeysaan, Wallaay ndeysaan.
moo gën a xam ne loolu la jeexalee jotaay bi. Oustaz moom li amoo leneen loo si teg moom.
Waaw, non.
Wala boobu moom ay foo la Loisir la.
Non, moo fi indi ibaadu.
Non, yéene bi la doon kii rek, yéene bi la doon kii, am na solo, waaw, la doon firndeel. Kon su ko defee ñu ngi leen di joxaat dig dajale incha Allah. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp salaam, di wax ne Yàlla nañ teewe ay déwéni déwén màggal gi. Yàlla may ñëpp fekke ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal gàmmu gi ñu jëm, Yàlla nañ si Yàlla.
Amiin yaa rabbal alamin.